Ah, xanaa góor a bàyyi Moussa bu jàmm gën, frère Siteu.
Déggal loolu.
Waaw, président Tarkinda Social Fondation. Waaw.
Dafa bari doole ma.
Mais balaa ñoo ñëw ci bis bi, nan ngeen di waajee seen diggante nga xamante ne mooy Modou Lo?
Ah, comme niñ daan waajee làmb yi rek.
Yàlla war a ñëw le 2.
Le 2 lan?
Le 2 la war a ñibbisi fii ci Dakar Ndiaye, wala ñëw na ba pare?
Non, le 4 la.
Le 4 lay ñëw.
Maa leen jox loolu yéen.
Waaye yéen ñii garaaw nañ, ñun am nañ exclusivité bi de.
Billaay wallaay, am ngeen.
Le 4 lay ñëw.
Le 4 lay ñëw.
Mu wàcc fële ca Blaise Diagne.
Bi xanaa dina la fa fekk.
Waaw, incha Allah, le 2 laa doon waaj a dem, yow dimbali ma ci loolu.
Voilà, le 4 la nag.
Nan ngeen di waajee combat?
Ay ñëw Siteu bu ñëwee ngeen xam ne borom dëkk bi ñëw na nag.
Borom dëkk bi yàlla min bi.
Yàlla min bi.
Keroog damaa laaj père Max Margan, ma ne ko père ana yàlla, mu ne ma cey bu yàlla ñëwee.
Waaw, lu leer lu leer la la wax.
Cey bu yàlla ñëwee.
Dee leen wax borom dëkk bi, yàlla min mooy borom dëkk bi.
Mooy borom dëkk bi.
Billaay wallaay.
Mais est-ce que xam ngeen ne am ngeen làmb?
Waaw, sûrement dëgg la, am nañ combat nag. Am nañ combat te xam nañ ne am nañ combat.
Xarañ Lo.
Ah, Modou xarañ Lo mbër la rek comme yeneen mbër yi, mbër la rek.
Mais engagé ngeen de.
Ah, dañ fii kan moo fi ñemewul engagé si dëkk bi? Engagement, ñeme engagement mooy tax nga am li nga bëgg. Ku fi ñi fi engagé wul dara amuñu dara. Ku bëgg dara faw nga engagé, moo tax ñu engagé.
Ñu prend ndoolu rek dem ci journée bi le 13, Go Salam Production.
Waaw.
Si tudde drapeau.
Waaw, Go Salam Production di sama trondo, di sama xarit, di nit ku baax. Defal ma li nga xamante ne nii du ma ne kenn musuma ko defal, waaye def na woon na naar ci guuxum soow. Waaw, woon na naar ci guuxum soow, te dina xam ne nag ñun Tarkinda social bi ak tarkinda yi nga xamante ne nii ñoo seq Siteu, waa jàmm gën si Kab Mbaaw, ñëpp a ngi pare le 13 bi. Ñëpp, ñoom Liss Ndiago, ñoom Laurent Ndiago, ñoom Boulal, waa ñoom Coly Faye, ñoom Siteu. Siteu dama kaa tëb parce que moom làmb ji. Waaw, drapeau bi dama ko koo delloo. Waaw, di ci woo nag waa jàmm gën si Kab Mbaaw yëpp, bloc 16 bi yëpp maa ngi leen di woo le 13 incha Allah, samedi bii di ñëw bis topp lay tombel. Waaw.
Mais démb ndam dugg fii nga xamante ne mooy jàmm gën, Liss Ndiago dóor mu daanu. Ngeen féete ko ak bana, lan nga ñuy wax ci loolu?
Dóor mu daanu bi dañ koo jox feem bi. Feem bi dañ ko koo jox, grand bi la woo mu jox ko. Xanaa seetloo fi ko Siteu dóoroon mu daanu la ko dóor mu daanu.
Yaa illa mais ñii dañoo garaaw.
Fi ñu ko dencoon ci dóor mu daanu bi fa lañ ko delloo rek.
Foofu ngeen ko delloowaat.
Waaw.
Mais face to face bi nan ngeen koy waajee tam jëm le 5?
Waaw, le 5 incha Allah, ah, di ko waaj ci festivalu Eric Fawa bi ak jàmbaar, di ci woo waa jàmm gën yëpp, ah, ci fair play, ci discipline ak yar. Ñu xam ne ci làmb ju mag lañ jëm, te aussi dafa nekk làmb joo xamante ne nii ouverture signature contrat yi ci festival lañ koy defee, ci place de souvenir bi nga xamante ne nii tey pour def signature contrat dafa difficile, mais yombul. Mais xale yi xam ne réew mi ñoo ko moom, bërëb yu baax yi nga xamante ne nii ay bërëbu touriste la, ñu fay yóbbu làmb ak di fa yóbbu yeneen ak yeneen pour taaral làmb la, nañu ko respecté, fonkle ko ñi nga xamante ne nii ñoo ñu ko jox. Loolu rek laay woo xale yi jàmm gën, di ci woo fans Siteu yëpp partout dans le monde. Bu ko defee rek ñu yemale ko foofu, xam naa frère ba beneen incha Allah.
Amul jàmm de. Ay ci sniper.
Borom arène nationale am na ruq boo xam ne moo ko moom, du ko bokk ak kenn moom sniper.
Nga ni ma?
Am na ruq boo xam ne.
Waaw.
Du ko bokk ak kenn.
Matu ruq bi fu mu nekk?
Maanaam boo duggee ci côté toilette yi.
Waaw.
Ci kaw noonu.
Waaw.
Moom ruq boobu. Du ko bokk ak kenn.
Man Mati daf may rey, Mati dafa xam xale yi.
Ko jàmmaarloo ak moom ci ay supporter da ngay daanu.
Bàyyi li ngay wax waay.
Sniper mu ngi nii.
Mooy doomu Grand Dakar wala ñaari tali?
Mooy doomu Grand Dakar, ñaari tali, foofu yëpp benn la.
Biscuiterie yi.
Yëpp benn la.
Yëpp benn la. Sniper moo war a bëre Boo Seras.
Moo war a bëre Boo Seras.
La ilaha illallah.
Moo kan la?
Boo Seras cee le 13.
Waaye xale bi ma ci jaaxal nee na moom Seras a nekk.
Kan ci?
Nee na bu ko ci sniper tegee da ci dagg loxo bi. Ma ne koo dagg, mu ne ma waaw, damay dagg loxo bi.
Déet waay.
Ma ne ko kon est-ce que du doon ay daggante loxo, ndax xale bi nga gis nii. Arbitre sifflé day dox ci kaw adversaire am.
Sniper mi.
Lu mu am jël.
Maa la wax lii.
Waaye ci bëri bu neex ba.
Ndeysaan.
Ci tuus bu neex ba.
Ndeysaan.
Ay supporter am mën a supporter. Bu ñu yuuxoo ci kaw rek nga xamante ne yuuxu nañ.
Léegi làmb dafa neex, xale yi ni ñuy def stade kenn xamul loolu.
Ay asiko ba pare dañuy sol seeni vert blanc.
Loolu dafa doy waar.
Seeni gilet vert blanc la ñuy sol escorté mbër bi ba stade.
Ci Yàlla.
Buñ paree toog ci kaw muy noonu.
Jëlal lii sniper.
Supporter yi.
Dégg nga supporter yi.
Supporter yi. La ilaha illallah. Xale yaa ngi noonu.
Mbagnick Kaïré ngoog. Mbagnick moo war a bëre grand combat bi diggante ma Maguette Seck, Boy Niang 2.
Maguette Seck ñu gën koo xam ci Boy Niang numéro 2.
Grand combat. Kan kii mooy mbërëm, kenn lay àndal muy ñoom ñii c'est des agents assermentés, duñu wax ak ce sont les conseils. Yeneen mbër yi am na yéen dugul la. Mbër bee ko
Mbagnick Kaïré ngi noonu. Am na kuy ñëw de.
Ndeysaan, borom ko salaam ngi noonu cey góorandooy.
Mbagnick Kaïré, Gora Ndoye ngoog, sama grand, mon ami. Gaa yaa ngi si réglage yi. Waa nii la, lépp teg ko ci yoon.
Yow demal. Bu wax loolu rek. Yow da ngay nekk naan te dugg waaye boo dem
Borom po salaam production ngi noonu cey góorandooy.
Gora Ndoye.
Ci loo ne wala restant produit bi après bu ñu joxee journaliste.
Mais Gora, yaa ngi si réglage yi de, maa ngi gis Gora yaa ngi dugg di génn rek.
Ñëw jàppale la barki yonent bi. Waa gis nga de, waa gis nga de, ndeysaan sama jigéen laa seen rek, bàyyi li ma doon def yëpp.
Ah
Waaw, bis bi tey dafa ala daw, xam nga moom amul jot Catalina, mais bu bàyyee yiteem ñëw rek, c'est parce que bis bee ko jar.
waaw,
Muy suñu jigéen kii, dama ni la lépp lu muy jaay produit am, waa lamb war ñu ko yemale ak dara.
waaw,
Li may wax nag man la engagé. Lamb nañ gore te xam ni kii bi lamb méttee ñëpp daw, moom kese moo fi ne. Tey lu mënti xew nañ ko jox cëram, jàppale ko ci ay produit am, di jënd ay produit am, loolu mooy jaadu.
Ba pare muy jigéen.
Waaw, muy jigéen gu mën góor nag, xeebul benn journée, xeebul mercredi, xeebul samedi, xeebul dimanche.
Ndeysaan,
Nekk ko fi rek di taxaw ay journée yu mag, dafa jàmmale journée yi mag ak journée yi ndaw. Lépp lu war si promoteur yi mu ngi koy def, di bàyyi yiteem di ñëw di assister ay signature de contrat. Kon waa lamb nañu xam ni ba mu méttee ñëpp daw, moom moo fi des, moom ak Kandji production. Ne leen waa lamb jox cër te xam ni ginnaaw Yàlla ñoo tax sponsor yi ñemewaat ba ñemewaat ñëw ci lamb. Gis nga lamb niveau bi mu egg moment bi, loolu nag dafa am ñu ko liggéey ba mu yegg si fii. Xëy ñu xëy rek stade bi di fees nii. Kon waa lamb aussi nañu delluwaat xel, bàyyi Catalina xel, di utiliser ay produits muy Tampico ak li nga xamante ne mooy Harmonia. Kandji production travaux de bâtiment lay def, nañ ko jàppale. Ku am chantier woo ko, jox ko sa kër mu tabaxal la ko, parce que ñooñu Touba Dar Rahman lépp lu ñu am dañ koy delluwaat société bi.
établissement Touba Darou Rahman.
Waaw, loolu message ma doon lancé la.
Dëgg, mais Tampico dafa neex sax, ku ko naanul moom xaw ma looy naan.
Waaw.
Doo am xorom.
Ah,
Journaliste yi seen teen yi boo gisee ni mu changé, Tampico bee tax suñu teen ñu am
Doo am xorom. Dëgg neexul, dëgg neexul.
mais dañu koy yen kay, ñun kay stade moom
teen.
Nee naa leen ñun ku ñu fase baara sëw ji ñu,
dañuy naan ba sonn.
Waaw, billaay wallaay.
ndaxte nee naa la Alaaji Baara ak Junior ñoo teg loxo ci Tampico. Tey bi ñuy ubbi suñu usine, ñoom ñoo ñëw ubbi ko. Kon tey jii dafa nekk produit boo xamante ne dafa am ci slaay puus mu dem, puusul mu dem. Produit yi ñëw di riir bëri na, mais tôt ou tard da ngay dem bàyyiwaat ñu ci terrain bi, parce que nag ñun ku concurrence ak ñun di nga reculer. Dañu am xolu joxe, te xol mooy joxe, te ñun am nañ xol bi muy noonu.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yow.
Yow lijjantil lii ba pare doo ko wax ak lële. Lijjantil lii ba pare doo ko wax ak lële.
Malick bu Zap, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar Baye Fall bi, di nuyu àdduna, di nuyu waa ginnaaw raay, di nuyu waa Pikine, Pikine ginnaaw raay bi ma dëkk, maa ngi nuyu di leen ziar, di nuyu mafia bi ma àndal yëpp, ñoom Alba, Cheikh Mbacke, Gorgui Fall, Ndiaw, Doudou, Omar Xaar, waaw, waa 32 prek, maa ngi woo ñëpp, waa ginnaaw raay yëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, maa ngi nuyu waa diaspora bi tamit. Waaw, sama mafia bi maa ngi woo ñëpp si combat bi.
Bi mooy sa ñaata combat nga jël?
Bi mooy sama septième combat, non, huitième combat, huitième combat.
Huitième combat.
Waaw.
Ah, macha Allah, nu mu demee combat yi waa weesu? Ñaata victoire, ñaata?
Yeah, man maa am cinq victoires, deux défaites.
Waaw. Ah Mali, macha Allah, Mali champion la. Mali, ki nga war a jàkkaarloo kan la 13 incha Allah?
Oui, ñu ngi sant bu baax. Waaw, booy Bissau laa war a laaleel.
Booy Bissau moom fu mu jugee Bissau wala?
Waaw, dafa war a dellu Bissau. Ah, day dellu de, ñun ay sénégalais lañ de.
Ah, fan la jëm?
Waaw, ñun ay sénégalais lañ de. Bëre Bissau lay dellu.
Waaw, bàyyi ko rek mu bëre.
Non, sérieux, day dellu. Lu mu lu mu andi maa ko ëppale, maa ko mun fuuf, maa ko bu doole.
Booy def nga def li ngay def rek, mais bàyyi ko mu ko.
Billaay combat bi du mat minute.
Looy wax nii?
Combat bi du mat minute ma ñuus ko daan ko.
Déet waay Malick.
Billaay wala dama koy ñuus daan ko.
Déet waay.
Du mat minute.
Non, bul wax ñuus, waxal duma rek.
Barke sëñ Bamba, yow sax dama lay ñuusaale, ñuus ba ñuus journaliste yi.
Koy ñuusaale.
Yow ñëpp laay ñuus, déggoo ma de.
Man mi Malick, yaram bi tàng na de.
Waaye daa tàng.
Yow ñuy jàkkaarloo ngay tëb nii di kii.
Futeeku bër rek laay gis, barke sëñ Bamba.
Oh waaw, mbër bu tolloo fii bu yëgee boppam day kii.
Noonu la demee nag.
Waaw.
Waaw, lamba ma ñor man.
Waaw, dëgg la.
Noonu la demee nag.
Dëgg la.
Waaw.
Nga yaa ngi ci wàccaay ak sa mbokk yi, fan ngeen toll fi mu Pare ngeen.
Maa ngi si wàcc yaay, waa pare nañ. Waaw, Yàlla def na pare nañ.
Dëgg la.
Bés ba la ñuy xaar mu jot. Waaw, Yàlla may ñaan Yàlla may ñu ndam. Waaw, ñu féete ko waa ginnaaw raay yëpp, waa Pikine yëpp woo nañ leen si combat bi, waa ginnaaw raay.
Koy woo.
Moom maa ngi woo waa Pikine, doomu Pikine laa, doomu ginnaaw raay laa, di woo ay see Manko Jokko Yaakaar Déggoo, di woo ay see yëpp ñu jàpp si bu baax a baax, surtout mango gi bu ma dëkk, maa ngi woo ñëpp, di woo waa 32 prek, waa xeer ba, xam nga, di woo waa Sonac, xam nga, waa Samouraay, maam Jaara Fall, honorable maam Jaara Fall maa ngi koy woo, ah, di woo xam nga Waly Ndiaye si combat bi, xam nga, di woo ñoom Adama Dieng, xam nga, di woo mafia bi yëpp ñu jàpp si, mafia Kër Mbay Fall bi maa ngi woo ñoom Ndiaw, waaw, pasa pasa bàyyi ma kenn, waaw, waa Déggoo bàyyi ma kenn, waaw, man doomu ginnaaw raay laa, doomu mango gi laa, bàyyi ma kenn, ñun ñëpp jàpp si combat bi, waa marché Waranka, waaw, waa centre commercial bàyyi ma kenn, ñëpp jàpp si lamb bi, waaw, ñun ay doomu ginnaaw raay lañ, doomu Pikine lañ.
Dëgg la. Dëgg la. Seen diggante yaa Gora Ndoye mi tëgg combat bi.
Waaw, Gora Ndoye bi mooy deuxième fois mooy ba ma koy bëral.
Mës na la tëggal combat. Nan ngeen di dundee yéen ñaar grand bi? Noo ko gisee quoi?
Waaw, moom nitu jàmm la, ku respecté kàddoom la tamit.
Waaw.
Waaw, parce que moom ni mu mel man noonu laa mel, ni mu mel noonu laa mel, man nitu kàddu laa, noonu laa mel quoi.
Waaw.
Nit ku baax la vraiment, di ko ñaanal jàmm, xam nga, beneen yoon, xam nga, ñu mu réussir si journée bi, tegaat beneen journée bu gën a mag.
Incha allah.
Waaw, noonu la demee.
Jaajëf mbër.
Jaaraama.
Voilà.
Maa lay fay.
Naka waar?
Sant Yàlla baax.
Ba lépp jàmm.
Sant Yàlla baax a baax a baax.
Looy waajal? Kan nga yow, kan nga war a bëreel Lamine Golo numéro 2.
Lamine Golo numéro 2. Waaw.
Fu mu dëkk, Géejawaay wala?
Waaw, Guédiawaye.
Foofu lay waree.
Foofu lay waree, waaw.
Yow bii mooy seen ñaata combat?
Bii mooy sama deuxième combat.
Premier combat nu mu demee woon?
Premier combat maa doon bëre Papa Yada numéro 2.
Nu mu demee woon?
Ñu bëre, mu def loo kaar api abit bañ, ñu bëre maa moom. Ñu mbot mbot tàqali ko, ma teg sama loxo. Abi sifle ne sama bopp bi dafa laal. Xam nga ñëpp stade, waaw.
Xaw a jaxasoo daal. Waaw.
Après ñu ne ma garaaw demoon si la ma góorandooy na ma deuxième journée bi incha allah dinaa la si dugalaat.
Waaw.
Si la ma dugalaatee si deuxième journée bi.
Sa diggante ak Gora Ndoye nu mu demee?
Waaw, góorandooy sama père Abdou Salam.
Ak Abdou Salaam, waaw.
Père Abdou Salam moom sama patron day jënd si moom yàpp. Man restaurant laa yor.
Waaw.
Restaurant la si yoo foo laa tuddee sama bopp.
Dëgg la.
Sama patron day jënd si moom yàpp. Moom moo xamante man mu ne ma sama premier combat bu njëkkoon tëgg le 7 décembre bi si laa waroon bëre far mu yàqu.
Waaw. Dëgg la.
Léegi bu mu yàqoo ñu ne ma suñ deuxième journée incha allah di nga si bëre.
Waaw.
Si laa bëre seen deuxième journée, ma suñ troisième journée yéen la si dugal. Si leen ma si dugalee. Waaw waaw.
Mais kon yow sa combat boobu, comme yow ni nga waxee, dafa mel ni dafa xaw a takk suuf, mais bii ngay confirmer, combat bi nga war a mën a confirmer.
Waaw, waaw, combat bi moom incha allah moom ah loo dinaa fay, dinaa pare daan booy bi incha allah.
Incha allah. Lamine Golo numéro 2, lan ngay yóbbante Lamine Golo?
Waaw, Lamine Golo numéro 2. Non, Lamine Golo numéro 2 li ma koy wax rek mooy moom na pare quoi. Xam naa ne nag seen premier combat moo njëkk a bëre seen booy bi moo laa bëre loon.
Kan si?
Papa Yada numéro 2.
Papa Yada ñoo bokk écurie.
Ñoom ñaar ñoo bokk écurie. Xam naa ne dañuy jàpp ne loolu laay bëre te fekk du loolu.
Dëgg la.
Waaw, dama koy wax mu waaj bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Di woo tamit sama patron yi.
Waaw.
Kii du mel ni Nino, Kumba Gay, Karamoto. Ah, ñoom ñëpp ñu nekk, képp ku nekk la si yoo rek maa lay bëggee. Di woo waa Medina bu baax ak buun fu ma dëkk mbedd Fass, yëmbal Fass Mbaaw. Xam nga di woo tamit sama gars yi nekk Sam ambaranda super yi ak chauffeur yëpp maa leen di woo. Képp ku fa ambaranda super ne rek maa lay woo ak chauffeur yi.
Waaw.
Di woo waa buun tamit bu baax a baax a baax. Di woo tamit waa Lazio bu baax. Kumba Gay maa lay woo bu baax a baax nga jàpp si bolog yi. Waaw, comme bii passé ni nga ko defoon bolog yëpp nga jënd. Daa bëgg ngeen jënd ko bu baax a baax, ma teel a ñëw stade, teel a diw stade bi, jàpp Lamine Golo defal ko bagage dem ñibbi.
Jaajëf ba.
Di ñaanal Mañi Kéré tam mu am ndam, ñoo bokk écurie ma moom.
Yaa ngi bañ.
Mañi Kéré, waaw, ñoo bokk benn écurie.
Dëgg la, am na solo.
Waaw, maa ngi ziare ñëpp nag.
Jaajëf.
Waaw, di wax na góor salaam aw ma fayam quoi.
Ndeysaan.
Waaw, ndax moom lu mu wax kàddoom dafa respecté kàddoom.
Dafa rafet.
Nee na ma fils chaque combat maa lay tëggal te dinaa la boole, mu waxoon dafa naa la boole si journée bi le 13 juillet bi te da koo def.
Incha allah. Te da koo def.
Maa ngi koy sant tamit di ko gërëm.
Di ko gërëm.
Na promoteur yi bëri nañ fi.
Dëgg la.
Ñun tam mbëri ndaw yi dañoo bëgg tamit ñun ñuy jàppale ñun mbëri ndaw yi dañoo sonn torop torop.
Non, dafa metti.
Mbëri ndaw yi ñun amuñu dara, billaay walaay amuñu dara.
Làmb mais góorgóorlu leen rek.
Waaw, amuñu dara.
Ñoom Modou Lo, ñoom Ama Baldé fii lañ tàmbale.
Waaw. Waaw, di ñaan ñëpp daal.
Gëm leen seen bopp rek.
Waaw. Waaw, di woo ñëpp.
Entraîné, respecté affaire yi.
Di woo Bada, baay Bada, baay Bada.
Waaw.
Borom port maa lay woo bu baax.
Waaw.
Dama bëgg nga jëndal ma billet bolog yi ak kaar yi.
Waaw.
Waaw, lépp. Di woo police, waa police quatrième maa leen di woo. Fi mel ni ñoom groupe ñoom Sana Gueye bi ak ñoom Darame, waaw, ak ñoom Sana Gueye, ñoom Firi, ñoom ñëpp maa leen di woo.
Képp ku nekk police quatrième maa lay woo. Amath maa koy woo bu baax mu jàpp si bolo gi. Mata Diouf abit sama grand, sama xarit, sama doom baay, maa ngi koy woo mu jàpp si combat bi. Waaw, di ñaanal Père Kéré mu nekk si jàmm bu baax a baax. Di nuyu tamit samay coach, sonn nañ si man. Waaw, sama coach sonn nañ si man, ñëpp ay ñibbi ñu téema école dama daj loolu métti. Maa leen gën ku si mel ne Maxu Ndiaye grand père, ku si mel ne Moussa Kéré 2, maa leen ziare bu baax. Képp ku nekk ci écurie Soumbédioune am combat, maa lay ñaan suñu borom may la ndam. Ku si mel ne Bébé Diène ba si VIP day bëre la 7 juillet, yal na Yàlla suñu borom may ndam. Waaw, di gërëm di ñaan Mañi Kéré am ma ñëw ibi ndam li daan Mañi Kéré ñëw daan ñu ñibbi incha allah. Maa ngi.
Bisimilah. Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu waa Guinaw Rail, maa ngi nuyu waa Pikine. Daa am message bu may sànni, dama koy sànni nag yéen mbëri laa koy sànni, ndax booy ren di topp di ne si yomb bi di sarteel lu ñuy def gën a ren. Man du may topp mbër, dama koy wax dëgg. Mbër bu fi dem stade dooy dem si jàmm ngay dem, dooy ñibbi si jàmm ngay ñibbi si. Kon ñun ñi nga xamante ne suñuy wax ni ngi nekk si dara te suñu nekk xamuñu ko, nañ leen dimbali. Sàcc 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 jàmbaar doomu góor du ko def, te sàcc nit mënu ko def nga nekk si jàmm, dañ lay yàq mbaa nga dem tëdd ci koso. Ñun ay jàmbaar ren fii mbëru Pikine Ama Baldé wax naa ko tey suba dem ba tey maa ngi xaw foofu noonu. Yéen yu may wax nag damaa bëgg yéen ñëpp ngeen dimbali ma si, moo tax ma ñëw fii nii. Mbër nga ànd day signature, man yu may wax mën naa ko, man du ma bandi wax man doomu bandi laa, man bandi yëpp samay gaayen ren. Barki sëñ Abdou Karim Mbacke bu ma yaakaar, man damaa bëgg yéen ñëpp ngeen dimbali. Dama yàgg a toog nag di gis ñu koy kaas, man ma koy yàgg a toog di ko kaas. Man fu ma nekk ginnaaw raay mbëbës dem wax naa ko, dama koy waxaat. Kii suñu champion la, Muy Madi bu Sab.
muy Mali bu Sab.
Kii suñu champion la, muy Madi bu Sab. Man ginnaaw raay mbëbës laa ne boo yu fay nekk damay gérer yu ëpp 60 booy. Kii xam na lu may wax, man du ma wax caaxaan. Mbër bu ñuy topp nag ba mu tax nga def loo war a def, mbër bu si avancé baa mën a dimbali, day dimbali ay mboqam, doo amaana sax doo dimbali. Nan waxante dëgg te Yàlla tax, buñ toppante si jaayante. Billaay wallaay wa taalaay. Champion man woo laa bëgg ngeen dox ma si yéen ñëpp ngeen jàmm. Ma woo naa si Bécaye Mbaye, woo naa si, damaa def réunion nag dimanche ginnaaw raay mbëbës ko ñu maadi Bëgg naa xaa def 3 heures.
Ban heure?
Woo naa ñëpp, woo naa tamit kuy jeune buy jël alalu jàmbur te amoo métier. Damaa bëgg nit ñi dimbali jeunes yi. Man lu tax ma bëgg Siteu. Siteu du sama mbër de, da musuma xaa supporté. Siteu du sama mbër. Man Ama raay topp ak waa ginnaaw raay, damay wax dëgg. Man Siteu kese laa mës a dégg ni jënd na fi ay booyam ay jagataa nuy dawal.
Am na waaw.
Musuma xaa dégg si beneen mbër.
Ay cak-cak am na.
Ay cak-cak.
Loolu am na.
Day jàppalante te Yàlla tax.
Siteu tabaxal na xaritu yaayam kër.
yaayam Kër dëgg la. Loolu dégg nañ ko. Ñun ay jàmbaar ren. Ñun daw nu bandi yi ngay ren daw. Nan bàyyi booy yu nuy nax. Nan wax ne dëgg te Yàlla tax. Benn mbër nag sàccuwul benn booy. Wante booy yu sàcc si convoi mbër yi ñoom laay waxal. Sàcc fayut. Jàmbaar dëgg da ngay dundee sa ñax. Sàcc fayut, jàmbaar dëgg da ngay dundee sa ñax. Loolu moo fi indi te bëgg naa tam nga jaarale message bi Bécaye Mbaye doy du neexee suñu borom. Waaw, jaajëf.
La jërëjëf Serigne Touba. Xam nga di nuyu waa Guédiawaye yëpp, ndax ñun amuñu fa dul Guédiawaye, fa la ñu juddoo, fa la ñu yaroo. Di leen wax ne ñoo ngi jëm si journée bu am solo. Xam nga waaw, Papa Yanda mi leen woo bu baax a baax, waa Guédiawaye yëpp, di woo waa Mate Sam, di woo Bas, di woo Bas.
Yow yaay bëre Tigo.
Waaw, non yoole bu jaxaay laa war a bëree, kooku du tuus, xam nga mooy loolu. Di woo waa Mate Sam, di woo Bas ak Ndiaye Waly Seck, xam nga ñun ay doomu magasin lañ, di woo waa magasin topp gi yëpp, waa Paako Ba Moussa, jàmbaar yëpp bàyyiwuñ kenn. Xam nga di leen wax ne ay faxas joxos la, yoole yoole day daw barki Serigne Fallou Mbaye. Ñu leen si jox rendez-vous, di si woo Pafal yëpp. Waaw, di leen sant nag, di leen gërëm bu baax a baax, billaay wallaay day daw rek tous. Loolu.
Jaajëf. Tigo, maa ngi lay nuyu.
Ah, maa lay ziar grand bi.
Naka waar?
Sant Yàlla bu baax kay.
Ba lépp jàmm.
Sant Yàlla bu baax kay.
Mais Tigo, tey ma gis la fi Bantamba TV.
Waaw.
Lan moo la fi andi, lu waral teewaay bi fii?
Te dañuy jàkkaarloo rek remplir suñu contrat quoi.
Sa contrat ban? Da nga am combat?
Am combat le 13 incha allah.
Le 13 ban?
Le 13 bi.
Kan moo ko tëgg?
Ki moo ko tëgg, Gora Ndoye.
Gora Ndoye.
Waaw.
Nga war si jàkkaarloo kan?
Maa kii la, ki Maxa Cembe.
Maxa Cembe.
Maxa Cembe bu dëgg Dakar.
Mais Tigo, tur bi dafa yéex, xanaa da ngaa tiit Tigo tey ba affaire demagul fenn.
Non, tur musuma tiit.
Ah, wala tur bi moo garaaw?
Dama tiit yow. Ku bëre quatre combats, bii di cinquième combat may tiit.
Ah, Quatre combats yi nu mu demee?
Comme trois victoires, benn défaite.
Waaw, benn défaite.
Te bii si kattanu Yàlla may ñaan kii may ma Yàlla may ma ndam incha allah.
Waaw, noo waajalee, nan ngay waajalee sax?
Non, instant yii kay moom waaj naa bu baax, ana samay mbokk ànd ak waa Thiaroye gi yëpp. Maa leen nuyu sax avant tout, ñu maa waroon njëkkee nuyu waa Thiaroye gaar gi yëpp, waa Tali bu xonk, waa Yëmbal, waa Buun, waa Malika, waa Buuju ba police Thiaroye, police Thiaroye Ngaraaba, maa leen di woo.
Waaw,
Sam booy yi nekk fe pa këriñ ba, maa leen di woo, ñoo addu si ñoom Cheikh Sarr, ñoom yëpp maa leen di woo si combat bi. Waaw, Diallo moo ngi nag, mafia bi moo ko yor, mafia Thiaroye bi, Diallo.
Kan la? Ani Diallo?
Diallo moo Diallo milee.
Mais joxal ma Diallo, joxal ma Diallo micro bi.
Diallo milee.
Diallo, yow yaa yor affaire yi.
Siyaar naa la tons.
Waaw, nan ngeen di waajalee Diallo?
Waaw, waaj comme ni ñu daan waajee rek, pare saccagé fépp.
Yëkkatil micro bi, mu ko yëkkati ba ci kaw, voilà.
Waaj comme ni ñu daan waajee rek, pare pour saccager fépp ba esaat kay.
Saccagé fan?
Day mboole rek ba esaat.
Mais wuy ma, amul saccagé, looy saccagé?
Waa Grand Dakar ñun ñoo leen moom, chaque jour fa la ñuy reeree.
Ah ah,
Wax laa la wax de.
Maxa Témbe lan nga koy yóbbante? Moom mu ngi fi, est-ce que yegsi na?
Kooku daa xaay, daa tiit,
Daa tiit ñëwagul.
Ñëwagul.
daa xaay. Ay mboqam ñoo ne ko boo demee lay kalaate ko.
Mais nan ngeen di waajalee ma mobilisation bi ngeen waajal seen mbër mi? Waaw,
Waa ñun comme ni ñu daan waajee rek, ñun buñ jugee caare ñooy jug àdduna.
waaw.
Barke alxuraanu karim, ay booy ndaw ñooy jug per, dañuy daw caare ba Pikine. Esa tribune rouge bi ñoo ko moom.
Waaw, da ngeen koy duy yéen.
Billaay walaay taala, dañ koy duy mu fees dell.
Yaa ni ma da ngeen koy duy.
Per bu laam ni la tërees ñëwal.
It ba mais loolu kay kii sama bis la.
Waa di profité tamit di woo jàmbaar yi ñoo jàppale ko, xale daa ne si yoon.
Waaw, waaw, mbër mu ndaw dafa soxla jàppale.
Pe ñun bolok bolok sax barke alxuraan pour mu dem moo loolu, booy ndaw yi ñoo koy jaayante. 100 francs bàyyi ak fukki dërëm la booy dajale. Woo naa si ñëpp, monsieur le maire Mbaye Sène woo naa mu ñoo jàpp si.
Waaw.
Bara Gaye na ñoo jàpp si lamb ji bu baax a baax, seen doom moo xewle. Président Abibulaay maa ngi koy woo si lamb ji.
Ah, dëgg la.
Ak mafia sakaje bi yëpp bu jeng saala bi.
Waaw,
Billaahi amal jàmm per.
dëgg la. Tigo, looy tàggoo, kàddu gu mujj gi?
Ah, kàddu gu mujj gi mooy di woo jàmbaar rek ñu jàppale ma. Xam mbër mu na dafa metti bàyyi, billaay walaay. Ba léegi kenn mayu ma junni, kenn mayu ma ko ba léegi.
Ba léegi?
Barki alxuraanu karim, ba léegi nii kenn yëkkatiwul junni jox ma ko.
Yàlla baax na.
Ahmed Diop, Ahmed Diop doom Dame Diop, maa ngi koy woo si combat bi.
Dame Diop Mansour.
Waaw, Ahmed Diop doomam, maa ngi koy woo si combat bi.
Waaw.
Ahmed Gise, ma Ahmed Gise ro, maa ngi koy woo si combat bi.
Waaw.
Ah, Jibi Kenkayri, Jibi Kenkayri men bu dëkk Gëstu, maa ngi koy woo si combat bi.
Waaw. Waaw.
Ibba maa ngi koy woo, jàmbaar yëpp di woo Habib Zo borom emprise Zo Bande, maa ngi koy woo si combat bi. Ñëpp waa Benze bi ñëpp maa ngi di woo, ñëpp ñëw jàpp si combat bi, dama kaa soxla incha allah.
Incha allah.
Noonu.